Fekk fa ki nga xamee ni moo ñuy magal ci jotaay bi alxames bu jot, kookoy El Hadj Man Mbaye Garmi, le gardien du temple. Ngéwél a ngoog, jeudi bu jot téléspectateurs yi dañuy yàkkamti dem dugg kër Garmi, xool naka lay xeexee coronavirus bi ak lan la préparé ci fàttaliku. El Hadj, ñoo ngi lay nuyu, ñu ngi lay seen ngay def application gel alcoolique bi, di la ziar te di la jox sa wàccuwaay, El Hadj.
Baye Cheikh, maa ngi lay fay bu baax, di la ndokkeel sama rakk bu baax bi, di am mbégte bu baax a baax jàkkaarloo ak yow, di am mbégte tamit jàkkaarloo ak mbokk téléspectateurs yi, di wax ne Baye Cheikh, bëgg naa développer ak yow.
Waaw.
Waaye dafa am su baax soo xam ne si ñu ko wax Alaaji Saliou Dia, mu bokk ci presqu'île du Cap-Vert, nekk mag mu yàlla baax. Su ma sañoon nag dañuy tàbbi rek ci élément am.
Ayca.
Nga xool ko tuuti. Yàggul. Su paree ñu commentaire.
Ayca, ñu xool Alaaji Saliou Dia.
Yàlla borom bi dolli leen seen ndimbal te dolli leen a dëppale ak tawfiq. Sunu borom dolli jàmm ak kaaraange ci Sénégal ak ci àddina bi, te tartaru balaa bi wàcc ci kaw mbindeef yi mboole seen, borom bi jéggal ñépp te jële ko fi ba mu jeex tàkk, bi mahdil fadli wal karami, bi wasilati sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Jalla jalaaluhu, sunu borom bi mu xamal ci laaye ji ne nit ñi kat ci alquran, ne nit ñi kat mbindeef yi ñoo ko waral. Waaw, du lu mu coobareew teg leen ko, mbindeef yi ñoo ko waral. Maanaam li am nit ñi ñoo ko waral ci naka? Ci moy gu ñu moy ndigalu sunu borom. Waaw, sunu borom kenn mënu ko moy, waaye ay ndigalam la ñuy moy. Mooy gi ñu mooy ndigalu sunu borom ak nekk gi nit ñi nekk ci ay caaxaan ak ay càggante ak ay fàggu ay bàkkaar. Te alquran diggante Baqara ba Naasi, tënk bi ñaar rek la: ay santaane la ak ay tere. Ñi nga xam ne nag santaane sunu borom ci li ñu tënk seen dund, te li sunu borom tere ñu teet ko, sori ko, ñooñu bu kaw suuf jagee, bu kaw suuf yéwénee, ñooñu ca lañu bokk. Ñooñoo jagal kaw suuf, ñooñu ñoo yéwénal kaw suuf. Lu tax? Ñoo tënku ci santaane sunu boroom, ñoo teet tere sunu boroom. Xaaju ñaareel bi moo aju ci ñi nga xam ne seeni xam-xam dañu ngéeju ci wàllu médecine. Ñoom itam ana lan la ñu indi ci ay jëfandiku ngir nit ñi bokk fagaru, ngir mën a sàmm kaaraangey mbindeef yi ak seen wérgu yaram? Ndax yéen ñëpp yéen a bokk lu ngeen bëgg, te mooy Sénégal gën a jëm kanam. Yal na borom bi defal leen loolu, defal nu ko, defal ko mboolem jullit. Ñi faatu mu yërëm leen, ñi nga xam ne feebar nañu ci mbas mi mu alors may leen wér, te ñi mu dalul yàlla bu mu leen dal, bi jaay xaatimil anbiyaa yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.
Moo tax suñu mag ñi, El Hadj Ban Mbaye Garmi, yàlla nañu leen yàlla fayal. Boo seetloo ba ca biir, lépp loo xamee ni dal nañu ci àddina, ñoom yàgg nañ ñoo artu, yàgg nañ ñoo digal yoon wu baax bu ñu bëggee éviter lu mel ni mbas mi nga xamante ni moo nu sonal lool di coronavirus bi. Donc mag ñi kenn du ñoom, El Hadj Ban Mbaye Garmi.
Baye Cheikh, kooku nga gis noonu, kooku mooy Alaaji Saliou Dia.
Alaaji Saliou Dia.
Nga xam ne nii mu àndoon ak frère Jules. Gis noonu su mbay doon fële mbay masaana génn, da nga koy seen ca wetam.
Wallaay, gànn may sa biir ci kàngaar.
Alaaji Ibrahima Sakho masaana génn, islamologue bu mag ba, mu xaddam bu mag ba, da nga koy gis ci wetam. Kooku tey mu indi tey ci presqu'île du Cap-Vert. Tey bari na mag ñoo xam ne ñi tey seen xol sori na lool. Mu nekk xam ne lii message am la boo xam ne daf ko wax ci feebar bi nga xam ne mooy mbas, te mbas yàgg ci àddina bi. Dafa dellu si rek nag, Baye Cheikh, waaye xeex ko moo jaadu.
Xeexin wi nag dama ci gis lu rafet loo xam ne lii, comme ni ko Demba Mamadou Ndiaye Papa Bali indee, jële ko ca Demba bi nga xam ne nii mooy defar masque bi. Dafa def lu am solo. Ci loo xam ne Baye Cheikh dañu war a instaurer. Amul benn Sénégalais buy génn te doo takk masque.
Obligatoire.
Masque c'est obligatoire. Loolu balaa ñoo indi leneen, loolu war nañ ko essayer, parce que wax nga ko léegi ak le professeur Abdou Aziz. Mu wane ne loolu suñu ko defee, su amee 3 semaine, feebar bi mën na jël réew mi. Kon loolu dañ ko war a instaurer ci réew mi, ndax nit ñi amuñu discipline. Yar yombul, yaru yombul. Am na ñoo xam ne ñu leen bu ñu demee ba toll ci benn âge bi, bu fekkee ne yar moomu ëmbaale wuñ ko woon ci seen bopp, soo ñu ko bëggee instaurer léegi du sotti. Dafa am loo xam ne mesure gouvernement la, ñoo ko war a jël, ne kuy génn argument bii nga war a génne, nii nga war a génne, ndax loolu moom mooy tax fi mu jëm mu nekk loo xam ne ni dafay gaaw a jeex. Baye Cheikh, lii fu mu jëm gaa yi xamuñu ko de.
Wallaay xamuñu ko, Mbaye.
Wala ñu njort ko, wala seen xel dem ca. Ku ci nekk di nga ko teg ci yoon.
Mais li ma jaaxal mooy El Hadj Man Mbaye Garmi, ñun boobu ba tey ñu ngi wax, daanaka mu ngi bëgg a def weer. Man damaa dem ba dama tayal ci répétition bi. Yi may wax léegi sax dootuma ko préparé, yi ñuy wax ci rajo yi itam ña ca ne dootuñu ko préparé. Nit ñaa ngi sensibiliser, yow yaa ngi sensibiliser, keneen ak keneen noonu. Mais boo génnee ci mbedd bi di nga ci gis ñenn ñoo xamee ni dafa mel ni dégguñu li nit ñi di wax. Loolu du la naqari tuuti?
Mais Baye Cheikh, bopp bi am barke. Nopp buy dégg ndigal moo tey sax. Te gaa yi xamuñu loolu. Léeg-léeg boo rombee marché yi, sa yaram day daw.
Wallaay sa yaram day
Soo rombee grand place yi, da ngay tiit. Te li gën a yéem ci loolu mooy cas communautaire yi nga xam ne moom la ñuy wax. Te loolu bu lawee du baax. Te am na te ni nga xam ne nii tubaarkàlla moom la ñuy dundee ñun ci biir banlieue bi. Dafa nekk dundin woo xam ne bii dundin bu seer la. Soo rombee ci mbiri population bi, macha allah, macha allah, yàlla moo dogal loolu. Kon nag li ko fiy jeexal moom la ñu war a seetal, teel a seet def ko, ndax loolu mu jeex. Ndax li wut autorité yi tubaarkàlla def nañ ko. Boo demee ci kër docteur yi, sensibiliser nañu nit ñi ba ku ci nekk tubaarkàlla tubaarkàlla li nga xam ne nii moo la war ñoom wax nañ la ko. Li waroon président chef de l'État moom tamit tubaarkàlla ci dimbali doomu aadama yi, te def ko avec xol bu yaatu. Def ko ak générosité bu rëy, def ko ak mbaax ak yiw. Loolu tamit tubaarkàlla def na ko. Kon nag dëgg-dëgg ñoo war a fekk suñu bopp, dimbali tam suñu bopp. Kilifa diine yëpp wax nañu. Artistes yi wax nañu. Porteur de voix yi wax nañu. Kon nag ñi nga xam ne mooy population bi nag ñoo war a raisonné wu. Dellu nag ci ndigalu docteur yi. Ndax nag law law boobu mën a bañ a law. Mais am na suma benn soppe, suma benn xarit, sa xarit la, ñu koy wax Mor Mbuub.
Mor Mbuub.
Dama ko fekk Paris. Mu ma nga jógee ca dëgg-dëgg ca tailleur yu mag ya nga xam ne ñoo fa nekk, ñoom limiton foofu lay ñëw. Mais bi mu ñëwee ci réew mi dafa tombé ak mbas mi.
Waaw.
Ay def na geste bu noble. Baye Cheikh. Geste mooy dafa jël machine am ci biir këram. Seet ay xaritam yoo xam ne yi ñoo ko mën a jàppale. Muy dem nag di jël ay tissu. Di ñëw ay masque.
C'est bien ça.
Di ko séddale doomu aadama yi. Mais masque bi dama gis leen ci Papa Ndiaye bale li dem ba expliqué. Xam nga ñoom seen masque yi du am biti ak biir. Bii nag daf ko am, day mel ne toog.
Ah, dafa coppé.
Day mel ni toog.
Dafa
toog bi ci boppam tout le temps bu ma féete ginnaaw.
Dafa coppé.
Soo ko takkee Baye Cheikh ba pare, xam nga man mbay boo ko takkee ba pare mbay da nga koy daal, boo ci amee ñaar rek bu bii da nga koy fóot guddi, bu bëccëgee nga jël ko, bii nga fóotal ko bëccëg, bu guddee nga jël ko, lii rek la.
Très bien, c'est pratique.
Moo tax xam naa ne ba sama soppee waa mi ngi noonu mbay na nga ko déglu su paree ma tàggu la.
Ay ñu déglu ko, ñu déglu ko waa li muy expliqué.
Mu gën a kii daal, ñu gën a def lu gën a bari pour doomu aadama yëpp, surtout Sénégal, ñëpp jot ci daal ci kàttanu Yàlla suñu borom. Loolu mooy suñu mébét.
Dëgg dëgg, bonne continuation, ndax bu la neexoon nga def sa vacance ba mu jeex jàpp sa ñaam, mais defloo ko.
Dëgg la.
Da nga seet sa def ci bokk ci ñi nga xam ne ñuy contribuer ci seen réew. Moo tax nga jëf-jëf ci. Kontaan nañ ci yow. Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, kàddu gu mujj xanaa di sant Yàlla bu baax, di juddi ci sangub sang bi Seydina Muhammad Rasulullah, di gërëm ñëpp, di la gërëm yow it Mamadou Mbaye Garmi, yow nit ku baax nga, bañ nga ko sax boo ñëwee Paris fu ma nekk, donte da ngay jaar Paris sax def ma signe bu ndaw sax, di nga ma woo daal.
Te loolu tamit nekk na lu xam ne lii ça fait plaisir, kontaan nañu ci lool. Waaw, ñu ngi la ci sant la gërëm daal.
Mais léegi lan ngay wax tamit ñi nga xam ne ñoom nga bàyyi ci dëkk ba te tamit ñu nekk ci confinement?
Waaw, xanaa ñoom it ñu gëm Yàlla rek, sant Yàlla sa xam ni la mbir la moo xam ne nii suñu borom bi moo ko indi. Ñu delluwaat ñun ñëpp ci Yàlla. C'est di sant daal bu baax, xam ni rek mbir la moo xam ne mi daal nañ ci rafet njort, c'est am yàqin que ni suñu borom dana ko jeexale ci nu mu gën a gaawee ci kàttan.
Voilà. Donc moom El Hadj, initiative bu am solo la jël, di Mor Mboup, ma nga dëkk dëkk bu ñu naan France, di liggéey ci wàllu mode ak marque yu mag yi, ñoom Louis Vuitton et tout ça. Mbas mi nag daf ko fekk Sénégal, mu profité ci période bi ak machine am ci biir këram, di defar ay masque, di ko séddale, di ko joxe. Loolu rek la ñuy doyee ab citoyen. Bu crise amee nga jóg, bañ xaar gouvernement, dugal sa moyen yi nga am ngir jàppale askan wi sans rien attendre en retour. Loolu mooy li ngeen di digle boobu ba tey, El Hadj Man Mbaye Garmi.
Xanaa Baye Cheikh di wax ne rek jëf jooju jëf la bu rëy boo xam ne bii ñëpp ñoo ci war a jël initiative. Amul tey benn tailleur boo xam ne bile soo xëyee ak waroo yoon tegu la lu mu gàtt la ngay def 10 masque. Boole ko ak sa liggéey, soo demee soo jox ko say am di jàmm. Ndax loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Parce que distance bu am solo, Baye Cheikh, loolu biy génn ci gémmiñ gi mooy faagaagal.
Dëgg la, dëgg la.
Fekkee takk nga masque. Mbir bu fekkee dafa nekk ci yow, ci yow lay yem. Du teel laa fat. Doo ko wàll. Ndax dëgg dëgg li gën a doy waar mooy contact bi ak wàlle bi. Loolu moo koy lawloo. Loolu bu amul rek, tubaarkàlla tubaarkàlla, nii docteur Abdoul Aziz sa soppe wax ne ci 3 semaine mën na jeex. Tubaarkàlla, ci 3 semaine mën na jeex.
Macha Allah.
Xanaa rek di ndokkeel nag Baye Cheikh bu baax a baax, di am mbégte di ndokkeel nag Audi Touré. Ndax moom moo jàppale Mor Mboup mi.
Nit ku
parce que xam nga ku ñëw ba sa vacance war a jeex, nga war a ñibbi ci suba. Dëgg dëgg budget boo amoon jeex na.
Wallaay jeex na, Mbay.
Waaye su baax su ñaan Audi Touré bu baax mi. Moom ci boppam moo débloqué ay moyens ne ko lii daal dama nga jënd ko ay tissu. Tàbbal na teg yu baree bari ñu jox ko doomu aadama yi. Te bëgg ko. Ma ne ko man nii man Amadou Mbaye Garmi, nun géwél yi du nu fakk jëf. Bu nu gisee daal dëgg-dëgg jal boo xam ne bii nit ku yoo ko jal, dañuy taxaw ca kaw jal ba di ko sulli naan kii moo jëf jëf bu baax gi de.
Macha
Moo tax daal ku ko tudd, waaye man Amadou Mbaye Garmi man maa ko tudd Amadou Mbaye ndax sama géera.
Waaw kay.
Kon daal Baye Cheikh rek laa lay indil di wax ne daal ñëpp yaru toog ci kër yi, tubaarkàlla tubaarkàlla, te teg ko ci yoon, ndax mbas baaxul ci réew, baaxul ci économie, addina bi yëpp yëg na ko, rawatina te ñun suñu réew bàyyiwul.
Wallaay Mbay.
Dëgg-dëgg yor na lu bari, Baye Cheikh.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Jëwal yi nag Baye Cheikh, jëwal yi nag Baye Cheikh, ah dëgg-dëgg xam naa ne war na wax ci ñun. War na wax ci ñun, Mbaye.
Seen cas critique na parce que xew amatul, mënatu leen dem woyaan.
Fu nu koy defee?
Wallaay Mbay.
Fu nu koy defee? Fi nekk xew moom bu passé juróom-ñaari nit amuñu droit dem ca. Parce que koo xam ne kii dafay liggéey càngaay.
Su bokkul ma coronavirus.
Mbay kenn du ko sant.
Su bokkul ma coronavirus.
Na dem bay, na dem, na dem bay, na dem bay.
Jërëjëf El Hadj, ñu ngi lay gërëm bu baax, yàlla na sa jàmm yàgg.
Yàlla yàlla sant la.
Kontaan nañu, nuyul ñu xale yi ak équipe bu Nabir TV. Nabir TV nag chaîne la bu disponible ci YouTube bi, mën ngeen ci abonné wu. Daanaka univers u El Hadj Mbaye Garmi ngeen fay découvrir. Donc bëri na ci ay reportage yoo xam ne nii moo ngi ñu koy won, équipe yooyu la ciy àndal. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñoom Maodo ak équipe yi muy àndal yëpp ci tournage yu am solo yi nga xamee ni chaque jeudi El Hadj Mbaye Garmi mu ngi leen koy proposé ci Yeewu Leen bi ci Télévision Futurs Médias, midi.